Auzu billahi samii al-alim min sharri iblis sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Bokki Sénégal, mboolem fu ab sénégalais mën a nekk ca réew ma ak ci bitim réew, seen mbokkum citoyen sénégalais Moustapha Guèye moo leen di nuyu tey ñaanal ñépp jàmm te di leen ñaanal it ay xéewal yu ca topp. Mu am message bu ma bëgg a jàllale boo xam ne dafay concerner fu ab sénégalais mën a nekk wala sénégalaise ci diaspora bi ak ca biir réew ma. Nga xam ne ay droit yi ñu am ba war a wax doonub sénégalais moo na ko may. Ak hadis bi nga xam ne jële nañ ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne hubbul watan minal iman, bëgg sam réew dafa bokk ci jaamu Yàlla. Lan mooy bëgg sam réew? Da ngay gëm sam réew, bëgg sam réew, lu baax loo gis yéene ko sa réew, jiital ca yooyu yépp nag ñaan jàmm ak xol bu rafet, fas yéene doon nit ku baax, doon ab jullit xaqan. Ndax baaxkat dafa nekk loo xam ne moo jigub jullit, waaye moo jigit sax ku dulub jullit. Ndax baax ci la jàmm nekk, te ku amul jàmm bala ngaa taxawal dara da nga am jàmm, te jàmm mi ngi ci jaamu Yàlla. Ku tedd ki ku masaan ñëw ci moom di ko nuyu ne ko mbaa jàmm nga am, mu ne la luy loolu. Boo ne tekk mu ne la fuñ dul jaamu Yàlla bu fa jàmm jëkkee du fa mujj. Waaye lépp nag jàmm mi ngi ci baax. Nit ki fokk mu baax, nit ki baax mi ngi ci biir doonub jullit. Doonub jullit it mi ngi ci nga bokk ci ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baax boo ko xasee def rek mboolem jikko yu bon yépp da lay daw. Tuubaa sax daana ko wax, boo nekkee ci liñ la digal la nga ragal boo ko geesoo mun la jërumaa gees ndax bokk na fu jëm. Boo nekkee ci liñ la tere nag boo xoolee la nga bëgg mu ne la jërumaa xool ndax bokk na fu jëm. Kon baax rek am solo, te baax mi ngi ci jullit, te baax it moo jur jàmm. Nit ki yéene rek la am, ndax Yàlla da ko booleeg ay ayib. Ayib yi mu ko booleel nag kenn ku nekk la nga ca war a xante woo mooy jéem a xam say ayib, jéem a fexe xeex ak moom, saafara ko, la ca mën a dañ dañ, la ca mënta dañit nga suturaal sa bopp. Loolu mooy jikkoy nit ku baax. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat andil nañu jikko yu baax yépp ba taxaw ne al yawma akmaltu lakum diinakum te wa innaka la ala xuluqin azim, ci la ko Yàlla tagge. Muy jikko yu rafet yi nga xam ne daa nekkoon ci moom, muy ay makaarimal axlaaq. Ba bi mu ñëwee ba jeexal ko it, wala bi mu ñëwee bay ñëw it, message bi mu njëkk a lancé mooy innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Kon kuy ab jullit war ngay delluwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njàngaleem. Mu mel na nag nit ki bu fekkante ne baax googu desal na ko gannaaw, ca safaan ba rek lay mën a tàbbi, te safaan ba moom ku ca tàbbi rek ci ixwaanu shayatin ngay bokk, te ala inna hisba seytaan hum xaasirun. Ndax iñaan ci bon la bokk, soxor ci bon la bokk, yéene ci ñaaw ci bon la bokk. Yooyu nag bu ko nit installé ci xolam ba mu application ba dem ca, duutu mën a def lu baax. Kooku nag bu jiitee mbooloo musiba dana am. Ndax njiit dañ cee bëgg njiit lu nooy, njiit loo xam ne si njiit lu yaatub dënn, njiit lu mën a muñ, njiit lu mën a séddale, njiit lu mën a jéggale. Roye ko ci jikkoy suñ borom, ndax nguur Yàlla la neex mu di ko jox ab jaam, ndax nguur Yàlla rek ko yooyu, waaye da ciy comp nag jox ko ab jaam. Jaam boobu mu ko comp jox nag na xam ne Yàllaa ko ko jox, mu jëfandikoo ci jikkoy suñ borom. Muy mën a dimbalee lool, bari yërmande lool, yaatub dënn lool, xajoo ñëpp. Loolu mooy jikkoy nit ku baax. Waaye nag bu fekkee nekku ci, boo jiitee mbooloo musiba dana am, ndax lu bon rek ngay xam, te lu bon moom foo ko gis rek jàpp ne yow danga ko war tasaare ci mbooloo mi. Moo tax élection yi nga xam ne weesu nañ ko, bu kenn mere kenn, Yàlla da ci la la ciy wan rek gis suñuy jëfi ëllëg, xam ne kenn ku nekk li nga jëf moom la la suñ borom di fay. Fa man yaxmal misqaala saratin, ah gis nga ko. Waaye gis nga Su fekkente ne jàpp nga ne addina yow rek la ci Yàlla bind, nga xam ne li nga yéene sa bopp yéene woo ko kenn, boo jiitee mbooloo musiba dana am. Yàlla day bëgg bu la joxee ji dooleem ji nga di ci def jëfam ji. Loolu mooy la ñuy doy njiit. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu jiitee li nga xam ne mooy lislaam, noonu la doon doxe. Yaatu gannaaw, mën a muñ, mën a jéggale, mën a dimbale, am sutura, du weer kenn, du bodde kenn. Bu fekkente ne nag noonu ban amee indépendance ak léegi, ñetti président dañ fay jaar. Kañ ka fi jëkk a jaar, kooku mooy Léopold Sédar Senghor. Ñëpp xam nañu du jullit. Kon nam mën a def ba mën a maslaa ak jullit yi, dafa gis ne jikkoom ji bu ko imposé ñi nga xam ne ñoom la jiite, aw dana xat ci àddina te dana sonn. Mu am lu bàyyi ci jikkoom, am lu mu dugal ci jikkoom loo xam ne si moom lay ànd ak jullit yi, muy mën a maslaa. Kenn ku nekk mu bàyyi la ca la nga nekk, donte ma ngay def loo xam ne si sax ñaare ko amul xam-xam doo ko xam. Kilifa ak diine gu nekk mu mën a jaxasoo yow. Noonu la jaxasoo woon ak Cheikh Mamadou Fadal. Te mi ngi tàmbalee ci keroog bi nga xamee ne am na kum doon wooteel, am wote yi ñu doon wote ngir falo président de la république. Ñu war a ñëw ci sëñ Fallu. Sëñ Fallu ne ñaar ñi fi nar a ñëw de, ku ci njëkk a ñëw tudduma ci liggéey sëñ Tuubaa bi, yow lay jàppale. Ka njëkk a ñëw ñëw mu ganale ko, yëkkati dara jox ko, ñaan loo ko ci mu gañee. Ki mujj a ñëw ñëw di Senghor, bi mu dikkee dana ko wut si wu moo fi xaalis ndax tubaab yee ko ëppale. Dafa am lu ma bëgg muy jiite réew mi. Boo ma jàppalee ci liggéey bi ba ma am ko, nguur gi ma jot ci, dana la jàppale ci liggéey bi sëñ Tuubaa bi. Sëriñ Fallu ne waxoon naa leen ko, kon kii moo jar a jàppale. Yëkkati dara jox ko, mu ne ko xaalis jërumaa jox ndax ci tubaab yi la ñoo la ñoo fa la ëppee. Xaalis bii nag bu fekkee maa ko moom te leew na ma domm, dugalal leen ma ko ci liggéey bi sëñ Tuubaa bi. Senghor en tant que Senghor te du jullit. Moo tax lam bëggoon ci sëñ Fallu am na ko, lam bëggoon ci Tuubaa it jamono bu wootee masaan jot daf daan gañe. Ba mu demee ba yëkkati nguur ga jox ko Abdou Diouf, Abdou Diouf bi mu fi toogee ñëpp xam nañ ne jullit la. Noonee la daal di continuer ànd koog sëriñ Abdou Lahad Mbacke. Sëñ Abdou Lahad nee na Senghor mu fi jëkk a toog juróom-ñaari forage la fi def, juróom-ñaari at la fi toog, mel na ne at mu jot ab forage. Kii nag bi mu fi toogee léegi def na fi 20 forage yoo xam si mosu fee teg tànkam di ko immigré. Kon nag nun ñi mu defal lu baax nun noo ko xam. Mu signé ak sëñ Abdou Lahad contrat ne ko 3 weer yu ne danaa di dikk Touba. Sëñ Abdou Lahad Mbacke nangul ko ko te waxee Abdou Diouf jooju deltuwu ci gannaaw. Doomam tey mi ngi ci biir njabootu Serigne Touba. Mu nekkoon ku bari yërmande, nekkoon ku baax, nekkoon koo xam ne que ni jikko ju mën a yorit wax dëgg Yàlla doon na maslaa ak jullit yi. Kenn ku nekk bàyyi na la ca la nga nekk te mës a taqale ay diggante. Sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne nag turam bi dafay delluwaat ci jaamu Yàlla ak li nga xam ne mooy kennal Yàlla, Abdul Ahad, jaamu kenn ki. Tax na mu ne nun day duñ fal nguur, buñ doon fal nguur dem naan nañ ko fal te dutuñu ko folle. La taxoon mu wax ko loola du ragal gum ko ragal wala gënale gum koy gënale, ndax sëñ Abdou Lahad nekkul foofu. Waaye daf ne nun liggéeyub sëñ Touba bii muy dëkkub sëñ Touba bii defal nañu fi loo xam ne nekk buñ dee ay gor waruñu ko fàtte. Buñ doon fal dama naan nañ ko fal dutuñu ko fal, waaye fal ak folli Yàllaa ko yora. Qul illahumma malikal mulki tuuti mulka man tasaa. Comme ay carte nag lañ la yor te moom la bëgg ci ñun. Te gis ngeen lii munu defal ba ma wan leen ko, bépp murit bu ko ci wala saw carte war nga sëñ Touba. Abdou Diouf mosu fee tàqale benn diggante. Moo taxit bu élection masaan jot dafay gañe Touba, moo xam présidentiel la, moo xam législatif la, moo xam lu mën a doon, da ko daan gañe. Mu jógee fa jox Abdoulaye Wade, kooku kenn du ko jàngal. Ba mu toogee lam njëkk a def mooy këri diine yépp la wër, waaye kër sëriñam la njëkk a ñëw, muy kër sëñ Saliou Mbacke. Moo xam lam ko defal, mu ñëw jox sëñ Touba orma, jox sëñ Saliou orma, jox dëkk bi orma, jox jullit yépp orma, boo diwul kenn, xëccoowul kenn. Nekk ca la nga xamante ne si moom la diine ci soxla, lam ca man mu di ko def. Këri diine yépp ñëw gërëm ko. Lam def Touba moom jërul nekk di wax. Lam fa def kenn jërul wax, ndax lam ci njëkk a def mooy titre foncier 4 kilomètres wala 5 kilomètres yi sëñ Modou Moustapha defoon. Fam ca yemoon doole na ci 3 kilomètres muy 7 kilomètres wala 8. Mu defal ko sëñ Saliou. Sëñ Saliou ne ko li ma la yéene duma ko diis kenn ku dul sëñ Touba, yéen ñëpp dégg ngeen ko, ku mu neex ak ku mu naqari. Loolaa tax mu dugg ci xolu jullit yëpp, dugg ci xolu murit yi. Ndax am murit moom ku fonk sëriñam mu fonk la, surtout sëñ Touba mi nga xam ne mooy moom moo tax ñu naan sëriñ bu mag bi. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na it élection yu mas a jot dañ koy woteel, ba nii mu daanoo élection yi jot du ko bokk ak kenn.
Bi ñu demee nag ba moom mii mu jot ci nguur gi, foofee la waroon teg tànkam yi, ndax réew mi continuité lañ wax. Kon boo dikkee nag tàmbali di def lu fi kenn mës a def, di nangu ay passeport, dégg nga, duutoo nangu visa, di duutoo nangu ñu maye ay visa, ndax duutoo joxe passeport diplomate wala passeport service, dégg nga, tàmbali di nangu ay oto yoo xam ne si gouvernement bi fi nekkoon moo ko ci joxe, nga tàmbalee sab xeex foofa, yaa ngi wutal sa bopp ay noon te yëgaloo ko. Jàpp nit ñi yóbbu seen fit, ku àndut ak yow nga ne ko tey ma rey la, ku ànd ak yow nga ne ko defal lu la neex jéggal naa la. Taxaw ci sëriñ si yépp ci biir Sénégal neen ay citoyen simple lañ, te ba nga amagul da nga daan sukk say bëti woom di raam ci seen biir, di dugg ci néegi ñax, di lekk laaxu soow, di lekk laaxu basaab, ay mbëtt sax da nga ko daan lekk, di dem ci màggal, di dem ci ngénte, di dem ci ay céet, di fanaan ci àll bi, di dox ak bokk, wane na sax da ngaa jébbalu faf boole ci murit yépp seen xaltaay ngir foofee nga leen féete, ñu ne ñoom it doo leen ko dàq, ñu ànd ak yow ca loola. Nga gañe rek Yàlla dogal sëñ Sidi Muxtaar moo njëkk a wax ne bàyyi leen ko mu liggéey te bàyyi coow li, mu noppal la lool, xàllal la yoon wi. Ba nga ko naree njëkk a nuyu si dafa laa wax ne la xaaral ba toog ba installé wu, ndax bëggul ngay ñëw ñu commencé naan ma ngay defal murid wala ma ngay defal nangam, mu dimbali la ci loolu. Ba nga fa mënee ñëw nga fekk ko Mbàkke Kajoor. Keroog bi nga ñëwee Mbàkke Kajoor, Sëriñ Basiiru mi ko yoral kàddu gi ba muy wax ñëpp dégg nañ ko, ku dugg ci YouTube bi boo ko tàppee da nga ko gis. Message ba mu jàllale ne ko sëñ Sidi Moxtaar mii kat nee na mi ngi lay ñaanal, mi ngi lay dimbale, ndax bi nga xamee ne yéen ñaa ngi toll ci ne ci mbedd yi di woote aw ay, yow la gis na yow yaa dox jàmm moo tax mu ànd ak yow. Waaye nag mi ngi lay dénk ne la njiit bu jiitee day nangoo wuti, te bu wutee bu amee day dangoo séddale, te buy séddale na ci gën a tuuti la. Ba yow yaa sëgg waxaat sëñ Basiiru ne ko waxaat ko ma dégg. Kon kooku teg na la ci aw yoon. Waaye doxuñu lu mat ay 9 mois nga commencé dem ci ay sommet, ñu gis ngay commencé fa gub dënn naan Sénégal kurus faluma Sénégal ay citoyen simple lañ yu bari yi ñu fi daan def, bu ma toogee danaa ko dindi. Tàmbali am njabootu sëñ Saalihu Mbàkke gi ay problème ci suuf Dangote si la ca xew lépp kenn mënu ko taxaw di ko waxaat. Yaay ki njëkk a wàccee ay militaire ci biir Touba ngir xam ne fee doo fa baax la nga bëgg faa indi guerre. Orma jooju nga xotte ci biir Touba, xotte ko ci njabootu sëñ Touba, moo tax benn murit boo xam ne nii cofeelu sëñ Touba nekk na ci xolam du la jublu bu mukk ci àddina. Murit yi àgg nañ ci fu ñu la séenati bu dee ab te la ñu fay, lu kilifa wax lu mu baax baax bu la taggee mu boole la kilifa ga. Bañ na ko ba boo dikkee biir Touba la ñuy njëkk a xemeem ci yow mooy yuuxoo. Yaay une seul président bi nga xam ne yaa mas a ñëw Touba ñu ne bu ko kenn yuuxoo, ci jamonoy sëñ Sidi Moxtaar ba ci jamonoy kii nga xamante ne mooy sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér. Te kenn mësula ci digal loo xam ne si jëfandikoo nga ko. Luñ la ci digal rek dafa fekk nga nekk ci aw ay nangu koo def, te yaay wote ne leen digal leen ma ma def. Waaye boo nekk ci sa jàmm sëriñ si dootu leen boole ak jàngalekat Alxuraan yépp da nga leen di jël sànni ci àll ba. Alxuraan problème bi mu am bi nga toggee ci réew mi léegi ci ay jafe-jafe ci ay daara ak jàpp ay sëriñ di tëj, ci sa nguur gi lañ ko njëkk a teg bët. Ku wan Alxuraan gannaaw, wan lislaam gannaaw, wan sëñ Tuubaa gannaaw nag, wax dëgg Yàlla fan ngay jëlee ay soppe man dama ko dul xam. Am sa doole di jàpp di tëj di dóor, maa tey ku ànd ak yow di sàcc di saaga di def lu ko neex dara du ko ci fekk. Ku àndut ak yow donte ma nga toog ci njàmburam na nga fexe ba xañ ko jàmmam joojee ba nga dal ci kaw, fokk Yàlla dana intervenir. Ndax Yàlla moom mi ngi ni ngay dundee ci àddina, ni nga bëggee mooy ni ngay dundee ak jaam yim la booleel, surtout nag boo dee njiit. Kon lii mooy tax li tax waa Touba wan la gannaaw. Beneen bi ci des mooy Touba da dul ñeenti nit du juróomi nit. Touba mbindeef yépp la ëmb. Ku bëgg lu baax rek yaa ngi ci biir murit. Waaye ña dëkkee dëkk ba nag bari nañ, ndax sëñ Touba dafa jaboot te ñim jaboote bari na. Ñim jaboote nag kenn ku nekk am nga xalifa. Kon boo tànnee ñaari nit, ñetti nit, ñeenti nit, dégg nga, bëgg a dox ak ñoom ci communauté mouridisme bépp, jël alali Sénégal di leen jox ñuy def ci seeni compte banque, di la def loo lañ bëgg te duñ la wax la dëkk ba bëgg. Boo soxlaa ci waa dëkk bi it ñun la demal ci ñooñu dong. Li nga fa financé ci xaalis, xaalisu askan wi la xajoon na ci biir Touba. Waaye boo ci jiitu leen ormal seeni kilifa, loo fa ñàkk a ñàkk def dinañ la fonk. Ablaye Wade xëy na boo ko ëppee loo def ci ab liggéey it, Ablaye Wade la ëpp privilège fuuf, ndax la mu bëgg ci Touba tey bu ko neexee daagu ci mbedd. Yow nag bala nga faa dem da ngay ñaan autorisation, te nee nga ay citoyen ordinaire lañ. Tabax nga fa hôpital, joxe fa xaalis ñu lekk ko, xëcc nga fi ab autoroute, dégg nga ko, saboté leen. Lenn lu nekk nga di ko def, te lépp xam nañ ne ay intérêt politique la.
Ak ay calcul, waaye calcul gi mooy da nga xamul yoon wi maanaam ni muy doxe. Yoon wi ak taalube ko lal. Boo doxee ki ñoom ci taalube rek li nga bëgg lépp da nga ko am. Ndax nit ñi amuñu luñ soxla loo leen mën a defal lu leen sëñ Touba defalul wala lu leen yàlla defalul amul. Loo leen defal rek fekk nga Sëriñ Touba defal leen ko bu yàgg. Ndax sëñ Modou Moustapha bi muy def infrastructure di def ci train bii diggante Njaaréem ak fii, booba de yaakaar naa ne sa maam sax waragul a juddu, te lim bëgg lépp ci la ko réalisé ba fi mu ne jamono fekku ci. Kon boo koy tiitaroo ab autoroute, kooku boo delloo woon xam cosaanul yoon wi da nga mën a jub ak waa yoon wi. Boo amee ay kër yooyu sepp ci biir yoon wi it ngir wane nag ñee dañ lay wax dëgg du ma ànd ak ñoom, ñi lay jiite di la jiite ci biir Touba lañ lay bàyyi ak ñooñu. Ñooñu nga àndal di leen jox sab xaalis, ay noon dong lañ lay wutal, kenn mënu cee convaincre ab murit ba mu woteel la. Te loolu xam nga ko, mësoo gagné Touba ci benn heure. Xëy na boo ko amee, xëy na première année bi nga fi njëkk a toog te xamuñu sa jikko ci la nga wote woon, waaye booba bañ xamee sa jikko ñii nga fi xëcc di leen jox ay milliards ñu ne ci télé bi di la waxal mbubbum sëñ Touba miñ summi foofa lañ ko bàyyi, sa mbubb mi ñu sol mënuñu cee convaincre kenn ba xëcc leen. Foo demee ñu dóor la. Ba ci liste bii nga xam ne moom lañ doon wete ci législatif yi nii barki démb, bulletin blanc bi la gaa yi mujj jëm dugal ko, te sa tur wa ca nekk ak sa couleur ba ak sa fas wa ca nekk, bañ ca déggee saw tur ba nga ñëwee Touba xamal leen ne leen liste Benno Bokk Yaakaar moo fi am ndam, ndax booba nga xam ne yow torox nga bu yàgg. Waaye laata ñuy ñëw ci loolu, hôpital bii ngay taxaw ne dama koy jënde waa Touba, da nga xam ne ñoom sëñ Touba yenn leen bu yàgg. Sëñ Touba nee na loo nite nite mënoo maa nax, loo mos mos mënoo maa nax, waaye loo dof dof man Ahmadou Bamba duma la nax. Nga ne na ngay nax waa Touba ci defal leen ab hôpital, defe ne nit ñi ñoom ab hôpital la leen gënal sëñ Touba. Ñun sëñ Touba ñu gënal ab hôpital, sëñ Touba nu gënal lépp, te leen bëgg lépp sëñ Touba defal nañu ko. Boo doon tabax jumaa jee or te nii ngay doxee sëñ Touba nga di ko doxee sëñ Touba, boo geesoo doo gis kenn ci sa gannaaw. Murit ba am fulla laa wax nag, waxuma murit. Te ñii lay giide di la wane ne maanaam mbokkum sëñ Touba lañ, mënuñu laa indil wenn carte, seeni carte sax amaan duñ la ko woteel, te buñ sañoon nga daanu, ndax ñi ngi dégg loo xam ne si waruñu ko dégg te yaa leen ko teg. Kon nag murit yi am nañ fulla bu baax, ndax sëñ Touba lañ xam, sëñ Touba lañ jaayante, jaayante wuñu ak yow, jotee wuñu ak yow dara, respecté nañ la ndax yaa jiitu réew mi, waaye yàgg yàgg da nga daanu. Te sa gannaaw moom lii dal Ablaye Wade du la dal, ndax da nga daagu ci mbedd Sénégal da nga dégg lu la naqari, génn gàddaay dong nga mën a def, te fuñ foo dégg sa tur dégg lu la naqari te dutoo ko faj. Kon nag ñooñi na nga xamante ne si loola daal ñoo la ko teg, ndax da ngaa jàpp ne ñoo yoon wi te duñ yoon wi. Ndax sëñ bi dafa waxoon ne wa maskini sallim minal fujaari, yàlla na nga musal sama dëkk bi ci ab kàccoor. Kàccoor yooyu nag ci ñoom nga yem, ku yem ci kàccoor yooyu nag na nga xam ne loo am jëlal, ndax murid yi sëñ Tuubaa lañ gëm, sëñ Tuubaa nga leen mën a woo ñu wuy si la. Boo leen woowul ci sëñ Tuubaa bëgg leen a indil addina ñu sànni la fa. Yooyu nag na nga xam ne lu la rey moo la ko teg te duutu dañ ba mukk. Élection yi nag dafa gën a metti, ndax boo xoolee gis ne ab secret dugg na ci, ndax li fi jaar dafa bari. Mois de mars jaar na fi, kilifa yi ñaan nañ la nga lànk, ba nga jaaxle nga door leen a woone leen ñaan leen ma, ñoom ñoo téye réew mi. Kon ñooñu boo ne citoyen simple ne xam nga ne xamoo fi ngay teg sa tànk. Affaire ngóor jigéen jaa ngi nii nga xam ne yàlla da ci daan alak aw askan. Fexe nga ba jaxase ci réew mi, jaxase ci diine ji, fa nga amee fa nga xam ne fa la ensemble ba dajale te sa majorité ëpp fa, bañ ko fa yóbboo dañoo lànk, nga de jub ay législatif bëgg ñu jox la seen carte. Mbir mi batin dugg na ci. Kon na nga xam ne l'islam ji ñun moom lañ gëm, ñun murid yi sëñ Tuubaa lañ gëm. Ku ñu fonkal loolu ñu fonk la, ku ñu fi sàggane loolu ñu sàggane la ci àll ba, ndax ñooñu la gënal 15 yoon. Te gis nga boo xoolee sa diggante ak Idrissa Seck mii, nga war a xam ne mbir sëñ Tuubaa kenn kenn mënu ko nax, ndax moom mii ci wàllu boppam day amoon na fi ay jamono ensemble ba mu fa amee doole, am na fa mbokkum sëñ Tuubaa mu sant Mbàkke, bañ ko fa woo mu ne Mbàkke dana ko fii, Mbàkke xew fi, wax wax ju doy waar. Ba mu demee ba am ak ka nga xamante ne si moo fi nekkoon problème, wéet ca loolu ñu tëj ko ci kaso bi, nitug diine ko génnee muy sëñ Abdou Senior moo ci ñaan ba nguur gi fi nekkoon génnee ko. Kooku kon xam na ne kooku du citoyen simple. Mu dem nag ne léegi xaaral nag, comme sëñ Tuubaa nee na loo yeewu yeewu mënoo koo nax, xaaral ma jéem a nax waa murid yi. Daal di dikk ne man ab murid laa, damay jébbalu. Ndekk na lal na la muy lal ànd kook yow mii ngeen ànd ko dil ko, nga xam ne bëgg naa dajale waa murid yépp ñëw këpp ko ci seenu kees. Waaye day wa is yamkuru bika llasiina kafaroo, boo ko jàngee ba mu jeex ba àgg ci wa yamkuruna wa yamkuru llahu wallahu xayrul makirin, booy fexe yàllay fexe, yàgg yàgg fexem yàlla mooy féete ci kaw. Anam bi murid yépp dawee ñëw, mu ñëw ne murid la di wër Tuubaa guddeeg bëccëg, Ne am na sëriñ wutub sëriñam di ko fekk, waaye li sëñ bi ne loo yeewu yeewu mënoo ma nax, ngeen kompaloo ko yéen ñaar. Anama ba mu demee ba nga xam ne amul, mu dikk la ngeen diloon léegi ngeen dem juboo ca loola, ñu koy tudde ak mburoog soow. Mburoog soow ma forox na fi mu toll, kenn mënatu koo naan. Ana loola tey nan ngeen ca def? Mi ngi ni tey moom itamit duutu waxu ci micro, duutu toog ci mbooloo, boo ko laajee du la nangoo tontu. Fa mu jàppe woon ne moom mooy buur ba muy nekk opposant sax daana ko gañe, tey mu nekk ci pouvoir bi jaxasoo, war murid yi, war sëñ Tuubaa, war lislaam, ñëw ne day ànd ak yow. Gis ngeen ko yéen ñëpp bokk ngeen daanu, keneen ku ci bokk da nga daanu ëllëg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jërë ngeen jëf.